Soxna Maam Awa lay dugal. Li ci ëpp solo ba tax ñu tànnoon temu taarixu Poroxaan mooy nit ñi xam dara ci Poroxaan. Poroxaan bari na ñoo xam ne ñu ngi koy dégg, ñoo ngi fay dem, waaye taarix ba ak dundiinu soxna sax ak nam fa nekkee woon bari nañu ci am kumpa, ndax ñu baree bari jàpp nañ ne Soxna Jaara am na Poroxaan at yu bari lool te defu fa sax lu mat 2 at. Kon ñooñu baax na ñu xamal leen taarixu Poroxaan ni mu tëddee. Loolu sëñ Abo tarkis na ci ba lu baree bari génn ci Soxna Jaara ci boppam, moom ci boppam ak dundam. Loolu itam leer na ñu baree bari. Bi ci topp mooy infaq bi nga xam ne Serigne Cheikh Makhtar Ka mi ngi ci doon wax. Soxna Maam Awa li muy wax, li Serigne Cheikh Makhtar doon def, loolu daaray Maam Jaara da cee gis boppam bu baax a baax, muy jëf ci yoonu Yàlla, jël sa alal di ko def ci yoonu Yàlla. Sëñ Moustapha ibnu Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne moom la Yàlla taw feexal mu am xalaatu daaray Maam Jaara ba samp ko, li ko waral mooy Yàlla dogal na màggalu Poroxaan ca at yu njëkk ya, sëñ Moustapha dafa seetlu ne nit ñi dañ fiy daje, jullit ñi dañ fiy daje di jël seen alal di ko ko jox ngir Yàlla. Fenn fu ne nit di fa jóge. Moom ci boppam, moom sëñ Moustapha mu ne lii ñu may jox te man moomuma ko, te booba bu ko sañoon, bu sañoon jëfandikoo ko ndax moom lañ koy jox, daf ne dama koy dellool jullit ñi foo xam ne danañ xam ne maa ngi ñooma ci bokk yépp. Li mu njëkk a def mooy samp fa jumaa, teg ci kër Soxna Jaara. Waaye ci mujj gi nag mu ne gis naa ne mbooloo mi fu ne la ñuy bàyyi ko te mbooloo mu bokkul la, kon naa leen sampal loo xam ne kenn ku ne sa dara dana fa nekk, muy daaray Maam Jaara. Nga xam ne jamono ji ñu toll 550 Maam Jaara ñoo nga fa, yoo xam ne dañ leen di toggal, di leen fóotal, di leen létt, di leen faj, te amut loo xam ne am na ci muy bu weer dee ñu war a mën a waajur wi war a fayal doomam nangam, loola amu ca. Kon li ñuy dajale di ko fa indi, loolu moo yor daaray Maam Jaara. Sëñ Moustapha waxoon na nag kon dama leen koy defal jiwu woo xam ne bu ëllëgee jiw wi dana leen jural njariñ, mooy li ñu may jox ngir Yàlla ma delloo ko Yàlla. Loolu bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñëw na bis daaray Maam Jaara ca at yu yàgg ya seet si ko, dafa ne xalaatu sëñ Moustapha boobu aaye ji mu dëppool mooy aaye ji, daal di koy tari: masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaafi'u liman yasha. Mu ne kon nag léegi ku ne xam ne baykat bu ne xam nga ne mbay lu mu nangoo di nangoo di wenn gubu dugub bu ne dana def lu ëpp 100 pepp. Kon suñu borom boo ko joxee benn pepp mu mën caa saxal juróom-ñaari gub muy aw tann, war ngaa gëm ne pepp gub bu ne mën naa def lu ëpp 100 pepp. Kon seen jëf yooyu foofu laa leen koy dugalal ngir mu amal leen njariñ ëllëg. Kon mooy li sëñ Cheikh Makhtar Ka doon waxtaane, nga xam ne li ngeen di jël di ko indi ca daaray Maam Jaara, Maam Jaara ya fa nekk ci lañ leen di toggal ñuy lekk, ci lañ leen di fóotal, ci lañ leen di létt, ci lañ leen di faj, ña fay liggéey ci lañ leen di fay, ñiy liggéey ci Maam Jaara yi ñi ci ëpp ci lañ leen di fay. Loolu Soxna Awa dana ci dugg ci résultat yi, waaye damay wax ne pour ñu mën a am temps bu doy, insha Allahu taala mi ngi wax, maa ngi ci wetam, lépp loo xam ne xëy na lu muy fàtte la dinaa jël note, su noppee ma jàllale loolu. Kon ñu déglu soxna Maam Awa mi nga xam ne moo fa ne ba sëñ Moustapha ubbee daara ja, moom la fa yóbbu, ka fa njëkk a mokkal ba ki fi mujj a mokkale daaw ci ay loxoom la ñu mokkale. Yàlla def na ci barke, ndax Maam Jaara Modou Guèye mi njëkk a mokkal ci kanamu sëñ Moustapha mu nelaw, soob na sa borom jàngal na 30 Maam Jaara ak nangam yu mokkal ci loxoom. Jamono jii loolu lépp fa la fekk Soxna Awa muy njëlbéen ga ba fii nu toll. Kon incha Allah dañ koy déglu mu def waxtaan ci wax leen daaray Maam Jaara ni mu tëddee, njëlbéen ga, digg bi ak fi ñu jëm. Diggante boobu nag lu mu ci fàtte ci diggante bi dinaa ko fàttaliwaat. Di leen jottali nag nuyoob sëñ Abo Madiane Jaxate mi nga xam ne mooy directeur général u daaray Maam Jaara. Waaw, looloo tax fu mu mënta toog soxna Maam Awa ko fay wuutu. Moo tax jataay bi ni ma leen ko waxee woon, sëñ Isaaxa dafay bëgg yu mel nii bu amatee nu mu mën a demee rek ñi ko séq ñëpp nañ ko fekk. Moo tax mu jox soxna Maam Awa ndigal mu ñëw, mu woolu ma ma ñëw. Sëñ Ousmane Thiam a ngi fi, sëñ Sadekh Amar mi àndal di liggéey ci biti mi ngi fi, sëñ Baye Serigne Seye ngi fi, sëñ Moussa Dia ngi fi, ñu séq liggéey bi ñoom ñëpp a ngi fi. Kon ñu déglu Soxna Maam Awa Dem, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. Ñi ngi tuub bu baax di jégalu ci kàddu bi ñuy jël ci kanam kilifa yu tedd yi, te ki ci jiitu Sëriñ Isxaaq Mbàkke mi nga xam ne su agsee rek dañu ko war a jox kàddu gi rek, ñun daal di toog ci suuf di déglu. Waaye li ko sëñ Abdoulaye Diakhoum ba waxee rek, li ñuy wax ne seedes mbaykat dàgga, ndax ñun ñii ñoo nekk ca daara ji di fa yendu di fa fanaan, kon dina jaadu kon ñu ñëw fii seede la ñu gis ca daara ja bañ fa nekkee ba léegi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxu Sëriñ Tuuba. Ñuy joxe nuyoo mbooleem waa Poroxaan, di ci jiital Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Moustapha, ñu koy wax Sëriñ Basiiru Poroxaan, ak kilifa daara ji Sëriñ Abou Madène Jaxate, Sëriñ Ablaye wax na ko, ak ñëpp ña nekk ca daara ja ba ca soxna Jaara yi nga xam ne ñun ñëpp moo ñu fa tax a nekk, ñu leen di saytu. Defe naa wax ji sax daanaka li ci ëppoon solo jàll na. Ñi fi jiitu ci waxtaan yi, Sëriñ Abo wax na jikkoy soxna Jaara, ndax jigéen ñi toog ñoom ñëpp ñu bëgg soxna Jaara lañ, ak ñeneen ñi nga xam ne ñëwuñu ci Sénégal gépp ak ci bitim réew, ñëpp dañoo bëgg soxna Jaara. Kon nag dana jaadu suñu toogee ñu wax leen kan mooy soxna Jaara, fàttali leen soxna Jaara na mu meloon ak ñu doon dundee. Loolu def naa sëñ Abo jaar na ci jaarin bu am solo. Soxna Anta Diop ñëw tam jaar ci ak soxna Awa Jaxate Jong, gën koo leeralaat ba nga xam ne ñi fi toog ñëpp dégg nañ ko nag tey. Xam nañ ne soxna Jaara kat lii mu am Yàlla may ko ko, yittey boppam da cee ànd tax loolee mën a am. Loolu jaar nañ ci. Li ci am solo rek mooy tey jii bis bi ki ko waral muy soxna Jaaratullah Mbàkke moom Sëriñ Mouhamadou Mountakha ak mboolem daayira yi, fédération daayira Maam Jaara yi mu àndal di liggéey. Ci peggam soxna Sooda Mbàkke moom Sëriñ Xaadim Awa Ba nga xam ne fu soxna Jaara dem rek bu gëstoo gis ko ci wetam ak mboolem ñi mu ko àndal ci liggéey bi. Soxna Jaara da nga fay fekk ay fédération daayira yu mag yu bari, mat na 22 ci li ma ci xam ci biir réew mi donc. Bitim réew la fa nekk ci fédération moom tam bari na. Sëñ Modou Mamour Amar mi teew nii kenn la ci ñoom ñi ko yore. Say bàjjan, say yaayu ndaw, say càmmiñ ak say taalibe, kenn ku ne yor fédération. Xam naa ci 22 yoo xam ne saa yi ñuy joxe Maam Jaara faaw ñu cëral leen ci daara ja ngir seen coono ci liggéey bi. Sëriñ Moustapha Dieng lu jëm ci mbooleem Europe bi moom moo ko yore, moom tam ma nga ne teew ànd sëñ Isaaxa. Kon fédération daayira yi yàgg nañu ànd ak ñoom ci liggéey ci daara ji ba tax na ñu agsi fii nii tey. Daara ji nag di wax di ci jaar di ci jaar jëru ko. Nanu xam ne daara ji tàmbali ñu ko démb, tàmbali ñu ko ba démb, 16 at daara ji amagum na, 16 at ci ren. Ba ñu koy tàmbali, sëñ Abdoulaye dina ko faral a wax, ña ko teewoon ci njabootu sëñ Moustapha ñoom ñëpp amoon nañ ci tiitaange ne sëñ Moustapha lii mu def lan la, li muy bëgg a def lan la. Mu xamal ne suñu borom la koy defal te suñu borom da koy teg ci loxoom rek bàyyi ko. Kon xam ngeen ne ko yor 15 at lim bu toll ne Maam Jaara yi te kenn musta yalwaani, kenn musta xaaraani, dara musta manqué, musta naaje bañ ne dañuy xaar dara, boobu ba tey ñun ñi fa nekk ñu seede loolu. Kon xam nga ne sëriñ bi ak ñi koy jàppale mu daayira yi gàcce ngaara maa ñoom. Waaye nag ñun dañuy delluwaat ca cosaan la rek, muy bi ñuy sos daara ji sëriñ Moustapha dafa waxoon ne ay classe laa amagul, ay classe la am, ay jàngukaay la amoon muy 18. Ci xëram ak yàkkamti woon liggéey bi tàmbali, mu ne kon na ngeen ko xaaj def juróom-ñeenti ay dëkkuwaay, ay néeg, juróom-ñeenti ngeen def ko ay classe, ñu àbb néeg yi ba keroog ñuy def ay, ñu àbb classe yi def ko ay néeg ba keroog ñuy am ay néeg. Kon loolu jafe-jafe la woon. Ñu tàmbali ci noonu am 450 di dox ci noonu, manqué wuñu dara, manqué wuñu dara. Waaye tamit bis bi ñu inscrire ci 2005 bi rek am nañ liste d'attente boo xam ne 500 Maam Jaara yu toog bindu nañ te mënuñu am place. Ñuy dox ci noonu, di dox ci noonu, newoon naa leen donga, ñaar donga lañ gisoon. Donga bi nga xam ne day yalwaan, day dundal boppam, mooy ki nga xam ne day yalwaani ñëw xéwloo, wala mu dem bay ca tool ya ñëw Bu ñëwee jox ko sëriñ daara bi ngir ñu mën a toog di ci xew, wala boog ay waajuram di ko joxal weeru dee mu sëriñ daara bu mu toog di ko jàngal. Ñaar yooyu yëpp nag amu ci daara Maam Jaara. Kon mën naa ne toujours ma di ko wax ne daara jii ñu daara Maam Jaara benn la ci li ma xam man ci àdduna bi yëpp, benn la ci bi ma xam. Ay gone yu jigéen a fa nekk te sëriñ bee leen yor kese, seeni waajur duñu def dara. Wax nañ ko sànq, bu ñuy ñëw ci daara ji kayitu juddu dong la ñuy andi, am fa juróom-ñeenti at gën jaa bari wala juróom-ñaari at, soog a dem ci seeni waajur ci ki teel a mokkal alxuraan. Kon loolu lépp sëriñ bee ko def ak fédération daayira yi. Kon ñoom ay jàmbaar lañu. Waaye nag bu ñu fàtte ne sëriñ Moustapha dafa waxoon ne 2000 Maam Jaara la bëgg ñu ñëw ci daara ji. Naam, yokkute am na lool te ñu ngi ci sant sëriñ bu tedd bi toog bi, sëriñ Isaaxa, sëriñ Ousmane Thiam nga ne nga xam ne ni ba daara ji tàmbalee ak lépp jiitu lépp moo yoroon loxol sëriñ Moustapha ci lépp lu jëm ci daara ji, moom sëriñ Moussa yi xam nañ ci dara. Ay jàmbaar dëgg lañ, dara musa manqué. Waaye seetlu nañ ne bi ñu sëriñ Isaaxa ñëwee, sëriñ Muntaxa daal di koy fàttali ne ko sëriñ Moustapha lii rek la ma sa bëgg, muy nga taxaw daara ji. Ba mu ñëwee ci jéego yi mu doon def ci ndey daara, bàyyi daara ak di taxaw ci kanam jullit yi laay wax sax, ndax moom noonu lay doxee, taxaw ci kanam jullit yi di leen leeral daara Maam Jaara mooy lan. Gis nañ ci yokkute boo xam ne fi mu nekk daara ji ñun ñëpp, sëñ Ablaye da nga dooma bàyyi may wax lu noonu, yëg nañ ne daara ji yokku na yokkute boo nga xam ne dañuy dem ba lañ doon dem di ko jënd sax day def far dañ koy am ba di ko jël sax léeg-léeg di ci may ñeneen ñi nga xam ne ñoo leen tane. Daara joo xam ne day añ ba suur jox ay moromi daara, daara joo xam ne day reer ba suur jox ay moromi ndonga, léeg-léeg sax mu jékki jékki jël ci xéewal yi jox ña fay liggéeyee te xam ne xëy na amuñu doole ngir ñu yóbbu ko seen kër. Loolu lépp ma nga ci daara. Waaye tamit li ma ta bàyyi xel mooy yokk bi nga xam ne fa ñu waroon dox jëm fa ay hectares la ñu hectares yi hectares xaw ma ñaata la, ndax nekkuma ci domaine boobu. 8 hectares mooy daara. Amoon na yéene def ci 2400 wala 200. Yokkute bi am na, am nañ 550, waaye 450 dong lañ doon am. Kon am na yokkute 500 xale, macha Allah, yokku na ci. Waaye boobu yokku ndax gaaw na, ndax doy na? Dañuy wax ne doyut, ndax ñun ñi am liste bi di ko yor at mu jot xam nañ ne doyut. Sëñ Ousmane Thiam mii ren bind na 200 Maam Jaara yoo xam ne ak defe naa 29 yoo xam ne amoon nañ droit ñëw, ndax matal nañ lépp looy sart ngir nga dugg ci daara, ndax dafa am ay sart, moo ko bind ci loxo. Waaye ñun bi ñuy tiiree, ndax sëñ Muntaxa dafa ne ñëpp nañ ci bokk ki ci kër gee, ki ci biti ci yam, ki ci biir réew mi ak ci bitim réew. Dañ koy tegoo bant. Tegoo bant mooy tirage au sort bi. Ñi nga xam ne inscrit nañ ci noonu ba nekk 229, 80 nit dañ lañ ci mën a am ren jii, la ci des dañ leen di bàyyi. Te daaw def nañ ko, daaw jéeg def nañ ko. Te saa yoo amee 8 at da ngay génn ci liste bi, ndax juróom-benn lañ jël ak juróom-ñaar. Kon loolu wax dëgg Yàlla, mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi sax laay wax, mat naa bàyyi xel, mat naa bàyyi xel. At mu jot dinañ bàyyi ay téeméer yoo xam ne war na noo mën a ñëw ci daara ji te duñ ci am benn pexe, ndaxte place yi foofu la mën a yem, foofu la mën a yem. Te ni ñu leen di dundale ak ni ñu leen yoree nii, wax dëgg Yàlla tamit faw condition yi am na nu mel noo nga xam ne la nga ca yokk faw nga seet. Kon nag ñun wax ji wax nañ ko, waxati ko, defe naa daara Maam Jaara ñëpp xam nañ ko la fay jógee, njàng maanaam demee dañ ko teg ci yoon nag, njàng dañ ko teg ci yoon. Waaw, contrôler laaj bi xale bi baasin mimara ba keroog muy mokkal dem tali ji, dañ leen di contrôler, di xool ci façon boo nga xam ne nag wax dëgg Yàlla moderne na, waaye ànd naag daara moom doon tax. Kon loolu jër ta dellu. Li ma ta dellu daal mooy loolu sëñ Moustapha bàyyi woon fa, àndoon ko ak rakkam yi ak njabootu bopp. Dem nañ am lu ca dolleeku, am nañ benn juróom-ñetti classe yi ñu fa defal. Ñu demati ba ci yàgg ñu am ñaari dortoir, daal di delloo la ñu àbboon ca dortoir. Benn bu nekk R+1 la, bu ne dugal nañ ci defe naa 39 fois 2 mu nekk 60 wala 72 ñu jëm noonu, 78. Ba muy ñetti dortoir léegi am nañ ko. Kon lim boobu ña ngay wàññi ko dem ca dortoir, waaye doyut. Waaw, ndax 39 fois 6 dong lañ génneegul, da ci des lépp ña ngi ca classe ñu àbboon, mais nga xam ne dañ ko àbboon ay classe la. Te xam nga ne dortoir fu nit di tëdd ak fu muy jàngee warut a bokk. Ku ñëw ci daara ji gis na dortoir ya mel, muy ñaari étage, ñetti étage yañ fa am, na mu mel, nga xam ne kon loolu noonee la ay dëkkuwaay war a mel.
Waaye fa ñu des ca classe yi ñu àbboon, loolu du ay dëkkuwaay. Sëñ Moustapha ba mu rëddee noonu, plan bu mag la defoon boo xam ne lépp a ngi ci. Réfectoire ngi ci, bibliothèque mi ngi ci, logement enseignante naam, ba lépp mat ma nga woon ci biir. Waaye nag faaw tamit li ma njëkk a wax lay waxaat, nañ leen di yore ak moom ñëpp bëgg ñu yore leen. Wax dëgg Yàlla bokkut ak yeneen daara nag, waaw, lu bokkut ak yeneen daara. Kon nag ñun tam dañuy def rek li ñuy génne rek dañuy dugalaat. Moo tax soxna Jaara mii tey dinañ ko seddal lu am solo ci kanam sëriñ bi, ndax moo ko jox ndigal li ci ñoom ñëpp jiitu ko ci liggéey bi. Ñoom xam nañ ne ña nga ca woon, waaye dafa ñëw doolee ko ci. Bu mu ñëwee dafa ñëw ci daara ji xool ko, ba mu ko xoolee am fa ay yéene yu rëy yu mu yéene, ba pare nag dox jëm ca, ànd ci ak jom ju mat sëkk ak cofeel gu mat sëkk. Wanewul mukk ne man ci kër gi laa bokk, dañ maa war a jox. Buy wax ak yow sax danga day mel ne taalibe boo xam ne mooy wax ak yow. Te tamit diggante bi diggante bu gàtt la, te la mu fa def nii ku ñëw ca daara ji teg sa baaraam muy la am solo. Loo xam ne mboolem ñi fa yeewoo ñoom ñëpp dañ cee bég, ak mboolem ñu yoroon daara ji nga xam amoon nañ yéene ji, waaye ñoom ak mënuñu ci woon a àgg ndax seen ngor, ndax sëriñ bi moom daa waxloo kenn dara, du laaj loo kenn dara. Ñun ñi fa nekk ñu am suñu copte di wax rek, waaye duñ wax ne kenn na wax kenn lenn. Waaye nag comme dañ faa ne dund ko te xam ne lii li ma tax xam dëgg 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 xam mooy lii dañu liggéey murit bi, du liggéey lislaam bi kese, liggéey réew mi la. Réewum Sénégal moo ko moom, ndax li fi xew lépp ak xew feneen xew feneen ci jafe-jafe nit ñi di ko wax tey jii. Daara Maam Jaara bu jëlee 550 defar leen, génn leen, te ku nekk xam na ne umpatul kenn ci réew mi mboolem ni Maam Jaara yi di génn, ñi Maam Jaara yi génn, maanaam ñi jàng ci daara ba génn, li ci suñu borom def ci baatin lu doy waar la, mooy kenn ci ñoom ko amul liggéey amut. Dañuy soo xam ne 13 at la am, sëñ Ablaye génn ci daara ja, moo ko laal Alxuraan rek yam ci, ñu daan koy employé di ko fay 10,000 par weer, te mën naa am sax bàyyam amu ko wala ay magam amuñu ko, ci mat moom sax dafa major bu sax far, ndax lan ngir alxuraan bi ñu def ci moom.
Ak ñun ci suñu bopp liñ jëlal
Ci ñun tamit jël nañ 16 Maam Jaara, comme ni ko sëñ Ablaye waxee, ñoo xam ñi leen di fay salaire ñu nekk ci daara ji, te ñoom ci seen bopp ñoo gën a jàmbaare ci daara ji. Dañuy génne, wax na ko, am na ko xam ne fanweer ak nangam, te daanaka ñoom ñëpp ñoom noonu lañ mel. Kon liggéey bi sëñ Moussa ni mu ko bëggee woon ak i rakkam ba agsi si loxo ku tedd gi sëñ Mamadou Mountakha, te moom mu toll ci foo xam ne kenn mënu ko misaal ci bëgg jàng, bëggum jàng, te xam ne moo war a jiit lépp. Kon loolu dafa am solo ba nga xam ne lam ci bëggoon am na, muy yéene ji mooy dafa waxoon ne nañ jàngal Maam Jaara yi suñu génnee dem di tasaare njàng moomu ci biir réew mi ak bitim réew. Kon loolu am na, te fu nekk mënatuñoo am ay Maam Jaara doy suñu génn dem jàngale. Kon daal li nga xam ne moo mat a wax ci gàttal, da ngeen jéggal ma, bëggu woon sax mu toll nii, mooy ñun daal am nañ tuuti jafe-jafe, mooy jafe-jafe bu yaatal. Waaw, jafe-jafe bu yaatal yokk, te sañ nañ koo wax, ndax bu ngeen ci jàpp ba agsi fii duñ leen ko wax, ndax ñi ñu doon dundee ba léegi sax mën nañoo continuer du ko dundee. 16 at ñu doon dem te kenn xamaluñu dara te duñu ñàkk dara. Waaye taalibe yi ak jullit yi ak waa réew mi dañoo war a xam daara Maam Jaara, ñu xam ne dafa doon loo xam dañ ko war a yokk. Bu ñu ko yokkee tamit yokk meññetu réew mi rek, yokk njariñu réew mi dama lay doon ak lislaam bi. Loolu dafa mat a bàyyi xel. Su boobaa dinañ taxawu takku pour yokk ko, waaye taaral ko. Waaw, man du ma wax yokk rek yem ci, dañu ko war a taaral ba mu dëppoo ak ki nga xam ne mooy Soxna Jaara. Maa ngi jéglu nag, ndax waxi sëñ bi moom laan bëgg mu wax, ndax li mu war a wax ñun ñëpp dañ ko war a dégg. Waaye maa ngi jéglu te yemal ko sama kàddu. Salaamaaleykum.
Soxna si, wax dëgg Yàlla, li nga wax duñ ci dolli dara. Mooy xam mooy bi mu demee ba yilif ñëpp, naka jekk moo doonoon kilifa ak daaray Maam Jaara, waaye bi mu demee ba yilif yoonu murit nag, dafa mel ne dafa delloo gannaawam ci jëmmi daara ji ci boppam, te moo ko yëfama, waaye xalaatu jëmeeti di ci jëmee, da ko bàyyi noonu rek, ñi ci nekkoon nekk ci di ko ci liggéeyal. Te jortu naa ne dortoir yi ñuy soxla ak classe yi ñuy soxla, réfectoire yi ak yu demee noonu, bu ko geesu woon wala mu yëkkati kàddoom jëme ci, mën naa noppi suba. Waaye nag ginnaaw lépp moo ko yilif, dafa ràññetle te xàmmee. Li ma bëgg a wax, defe naa ñu bari xam nañ ko. Bi ci topp, Soxna Awa, nga xam ne du li nga wax lépp daanaka bindoo ko, waaye danga ko dund, wax nga lépp. 500 Maam Jaara ak 50 Topp jamono ji ñu toll, ay xale yu ndaw yoo xam ne ni ñuy dunde foofa, ni ñuy dunde foofa, man na maa wax ne bari na xale yoo xam ne fa ñu dëkk dundewuñ fa noona. Ndax wax nga ko léegi, daara joo xam ne dañ leen di yalwaan si, waaye duñ yalwaan yi. Barki démb seetlu naa ci lu doy wara ba ma koy wax daam sëy, mooy desi ñam yi bi mu génnee ñu di ko séddale. Xam nga dongo yu lekk ba noppi ngay jeqar bi lañ lekk di ca gis ay dogi ndawal, loolu kenn gisu ko fenn. Man ngaa génne aw des, waaye des wu ànd ak ndawal nag kooku leneen ci 500 xale ak 50. Loolu sama lu ma seetlu la. Muy lépp luñ leen di jox lam war àndal lay doon. Mburum ndékki sax beurre lay àndal. Defe naa ne fi mu ne ñiy ndekkee mburoog beurre bareetuñ ndax ni jamono mel, waaye ñoom déedéet. Su vacances jotee, seetlul nga ko sa bopp, seetlul naa ko sama bopp, bari na xale yoo xam ne bëggatuñoo dem. Su vacances jotee seen xar kanam ngeen koy xam. Yaa ngi fàttaliku soxna si way juróom faatu woon ca walla dex ca wetu Gàmbi, te nga yónni ma ngir ma jaale ji soxna Jaara Géey, ma dem jaalee ni daara ji soxna Jaara Géey. Ah, ku sa way jur faatu ci bis bi ñu di la jaale si sa baay, mu seen ma ma wàcc ci oto bi, mu daw laxasu ma ne du ma ko fa bàyyi, dama koy delloosi ci daara ji. Loolu yéeme na, te ci bis bu tooy bi la loolu am. Li Sëñ Tuubaa daan wax ci dongob buy jàng alxuraan, bu mu saalañ, mooy bu mu tilim, bu mu buun yàpp, bu mu fagg. Daaray Maam Jaara 15 fan yu nekk danañ leen rayal nag woo xam ne lu mu dee dee dana jar 100 000 wala lu ko ëpp. Kon semaine bi liñ ciy jëfandikoo ci ndawal moo ëpp fuuf liñ ko dul jëfandikoo ci semaine bi. Boole kook ni nga ko waxee nii léegi, te barki démb ñu di ci waxtaanaat, mooy sëñ Moussa bi muy rëdd foofu, am na ñoo xam ne liñ gisoon mooy ñoom ay tool lañ am, amuñu woon xam-xam ci fii lii jëm. Dañoo jàppoon ne sëñ bi day récupérer seeni tool miire ko, waaye vision bi mu amoon xam ne ëllëg fi mu bëgg mu àgg fa dana fa àgg, te loolu moo ko waxal boppam. Moom moo wax ci làmmiñam ne waxtu wu Isaaxa ñibbisee fi ma bëgg daaray Maam Jaara àgg fa dana fa àgg. Loolu nag tey lii ñu gis ca daara ja nga xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët, dem nañ ba buñ demee tuuti dootuñ am espace buñ def dara, ndax barab yu bari tabax nañu ko. Waaye ni nga ko waxee léegi noonu la demee, mooy faw ñu am ay barab ngir liste d'attente bi toog di xaar Maam Jaara yi ci des yépp ñu mën leen a jëlandoo benn yoon, te loolu war naa mën a nekk. Ndax bâtiment bi soxna Maam Jaara Muntaxa mi tàmbali, maa ngi ciy waxtaan ak moom bari ki démb, di ko yërëm ci ni ñuy liggéeyee foofa ak yam fa bëgg a def. Mais lam ma tontu mën naa ko wax fii, du lu ñuy nëbb. Dane ma fii lu am qualité laa fi bëgg a def, ndax Yàllaa ma tax di def, te pay suñu Borom laay xaar, maa ngi ñi ma àndal. Loolu bi ma koy wax téléphone ak bi mu sampee lii yàggut, kon moom xam na fi mu jëm. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñam fa indi itam loola feeñ ci ñoom, gaawaayu liggéey bi, yitte jiñ ko jox ngir xam lam fa bëgg a def lu mu doon, te loolu sunu ndimbal lay doon. Looloo tax bi Sëñ Isaaxa xalaatee parrainage bi, parrainage bi doon loo xam ne dafa dolli daaray Maam Jaara doole, ndax li mu fi fekk mooy carte de membre yi moo yor liggéey bi di ko doxal, muy daayira yi ñuy ay jàmbaar lool, muy daayira Maam Jaara yi, lii doxal daara ja lépp ñoo koy liggéey. Mais bi mu ñëwee nag gis ne lu kenn man ñaara ko ko dàq, mu xalaat parrainage. Parrainage boobu dama ciy delsi ci ne la ca sëñ Moustapha xalaatoon bu njëkk rek, muy liñ may jox ngir soxna Jaara jëfandikoo ko ci sama jëmmi bopp ak toj gaalu jàmbur laa yamale, loolu dafa wéy jaddu. Ndax tey jii moom xëy na moo ko xalaat muy moom sëñ Isaaxa, waaye tey ku ko fëggoon ne ko compte parrainage su Maam Jaara ñaataa ci nekk mënu la ko wax. Te lim ci jublu rek mooy ñu xam ne addinaa ko bokk, daaray Maam Jaara du lu kenn moom, kër moomu ko, tariixa moomu ko, lislaam a ko moom, lislaam la ñuy liggéeyal, kon ñépp ci bokk yam. Mu gis ne kon ku ko Yàlla man loo nga jëlum Maam Jaara joxeel ko 3000 par weer, bari nañu ko Yàlla man loo. Am na ñoo xam ne mën nañoo jël ba 10, am na ñoo xam ne mën nañoo jël ba 100 te du leen wàññi dara. Loolu la bëgg ñu xam ko. Loolu tax parrainage bi tey àgg na foo xam ne nii jortu naa ne gis nañ lim nu jural, mooy valeur ajoutée la woo xam ne dolli nañu doole joo xam ne lañ manoon ca at ya njëkk liñ man ren moo ko ëpp, te parrainage bee ko waral. Ndax daara joo xam ne argent liquide, liquidité par mois lu mu néew néew jéggi nañu 18 millions di dem ci loo xam ne argent liquide la woo xam ne ceeb bokku ci, dugub bokku ci, saabu bokku ci, loolu yombut par weer. Kon nag Pastef fay tax nit ki man koo def ak Yàlla jaral la.
Looloo tax fii nu toll nu toll fa, waaye liñ fay toll toll, soxna Awa wax nga ko léegi, taxunoo jóg, dafa am fu ñu jëm. Loolu mooy li nga doon junj. Sëñ Moustapha bi mu sosee daara ji rek, sëñ Fallou Mbàkke doomam moo ma ko nettali, sëñ Fallou Thiar nee na bi ma déggee mu def annonce di woolu maam jaare yi ci zone boo xam ne mosuñu faa dikk, xamuñu ko, cofeelu baay ak doom daf maa jàpp, ma ñëw fekk ko fi mu toog, ne ko man damaa dégg nga def benn appel ci foo xam ne ña fa jëm si xamuñu ko, mu tiital ma. Nee na mu ree ne ko Fallou de, yow yaa xamut ki ma ko seqal, waaye man xam naa ñi ma ko seqal, Yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa laa ko seqal, du ma dem ñoom ñu des. Loolu nag firnde ji ñëw na tey, alhamdulilahi rabbil alamin. Amuñu menn maam jaara, menn maam jaara laa wax, mu génn génne daaray maam jaara ne ci biti, ne ci lu mu warut a nekk. Non seulement jàng alxuraan ji, waaye yar bi nga xam ne moo tax jàng alxuraan a jóg, moo ëppal sëriñ bi solo. Am nañ ci ay résultats yoo xam ne mënuñu koo lim ci jataay bi. Soxna si maam jaara Ngom daaw la fa ñëw, gone gu ndaw la, jóge Canada. Bi mu ñibbee, ay waajuram dañ ne bi mu ñibbisee Canada indiwaale ne fa jikko joo xam ne wàll na ko ñi mbokkal ndey ak baay, mu jikkoy nangoo jaamu Yàlla, teel a jóg fajar ak nangam ak nangam. Meneen maam Jaara Fall mi nekk Côte d'Ivoire, ba fa sëñ Saaxa demee, Góora Fall, bi sëñ Saaxa waxtaanee ñoom ba noppi, dafa am mag mu jàpp ci sama loxo ne ñu ne ma maam Jaara mii de fañ ko defaree am naa yéeney doom dem fa, ndax Côte d'Ivoire gii mu nekk ñi fi nekk te mat mu mat leen ñu mat ko bàyyi wala ndey ku ñaar ñu ci réeloo moo leen di jubóole li muy doon doon ko ne. Kon am na jeexit. Yàlla dimbali nu itam nag leneen ndimbal lu rëy rëy mooy 500 xale ak 50. Mënoo cee soxna Awa mooy sama seere, man maa yore surveillance bi, waaye dama koy rendre compte, parce que bu ma gisee xale boo xam ne jaaxal na ma, damay ñëw ci moom, ñu bokk ci wut solution. Looloo tax sëñ Abo Jaxase sax installé ne benn comité de discipline boo xam ne nii xale bi lu ci xew dañ koy mën a daal di waxtaanee.
Rek moo tax ma ne danaa ci sànniwaat kàddu yooyu. Ñooñe sëñ Moustapha def na leen ne ndax maam jaara yi génn, sëriñ Ablaye Touba gama dëkk day daaray alxuraan yi jigéen bi fa nekk bi ne boo amul maam jaara mu jóge Poroxaan doo am lu la neex. Pour mu nekk sa jàngalekat.
Am na sax nu mu ko defee muy ma leeral ko li nga doon wax sax, am na nu ko sëñ Moustapha la sëñ Moustapha yéene woon sëñ Mountakha def na ko, ndax am na soxna soo xam ne tabax na école ci Poroxaan jox ko sëñ Mountakha addiya. Dama dul tudd tur yi ndax xaw ma bëggee na ko noonu wala déet. Ah, biñ ko joxee sëñ Mountakha mu joxaat ko daaray maam Jaara ngir ñu tuddul maam Jaara. Jamono yi ñu toll 60 élèves nga fa yoo xam ne ay jigéen lañ ca biir dëkk ba. Kon la sëñ Moustapha yéene woon sëñ Mountakha defal.
Kon nag mu ngoog, xam nga soxna Awa da doon wax ne rek soxna maam Jaara yëpp a ngi liggéey ñu di leen fay, waaye man ma ne sax def nañ lu ëpp solo liggéey ñu di leen fay, mooy tax nañ ñu tuddul maam Jaara ñoom jànge ci daaray maam Jaara, ndax ñoo ko génne dem fekk leen fañ dëkk di leen fa jàngal. Beneen tomb boo xam ne moom ñoroon na ma lool mooy ñu bàyyi xel ne Poroxaan ñetti béréb ba fa nekk yoo xam ne kuy jóge fa nga nekk di fa jubali mooy ñetti béréb yi nga amul fa nga jóge. Mën nañ ko tudd mooy jumaay Soxna Jaara, xabru Soxna Jaara ak daaray Soxna Jaara. Bu dee jumaa woo, bu dee xabroo, lu fay dem yaa ko fay defal sa bopp. Waaye daara ja nag mooy loo xam ne njariñ la tey lay tàmbalee wala ngaa dem ci ñeneen jëm ëllëg. Kon kuy def defal ci daara ji. Soxna si bismillah.
Xam ne rek kilifa nga te nga toog ci jotaay bi. Ah, comme ni ko sëñ Abdoulaye Diakhoumpa waxee, xam naa ne temps bi dafa xaw a xat lool rek, ci jéggalu it ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci kanam kilifa yi, da di ndigal loo xam ne mënuñu koo wuute. Dañ fi teew ngir bokk gi ñu bokk ci liggéeyu Soxna Jaara bi, waaye dañ fi teew it ngir bokk ci ndey Soxna Jaara yi nga xam ne seeni Soxna Jaara am nañ tawféexu jaar ca daara ja ba génn ñëwaat fii ci kër gi. Di gis ne sànq balaa jotaay bee tàmbali, Soxna Jaara yi ngeen gisoon ñu toog fii yépp wàcce fi kaamil, def fi xatnu bu neex boobu, ñoom ñépp ca daara ja lañu jóge. Ah, am tawféexu Sëriñ Moustapha Bassirou, yal na Yàlla yokki leeram, defal ñu tawféex googu ñu ndey soxna Jaara yi. Ñuy ñaanal képp koo xam ne amagoo soxna Jaara mu fa jaar, Yàlla may la ko. Te loolu it ànd ak soxna Maam Jaara Mbàkke lañ koy ñaanee ci ñë di ko ñaanal ñëpp, bépp jigéen wala góor boo xam ne rek am nga soxna Jaara mu am tawféexu tàbbi ca daara ji, ndax daara ja kat tawféex dong la àndal. Xanaa duñ ci delluwaat sax, ndax kon day bëri ay répétition, ndax sëñ Ablaye Diakhoumpa exemple yi mu joxe fii, exemple yooyu dafa mel ne képp koo xam ne sa soxna Jaara dugg na ca daara ja ba génn ca rek, dund nga lool. Ndax am soxna Jaara bu jógee ca daara ñëw ca kër ga, day soppiwaat kër ga, soppi doxalinu waa kër ga, waaye it defaraat toogaayu waa kër ga. Ku ne xam ne Ndakaaru li fi xew ak xale yi ak jamono ji fi xew, waaye soxna Jaara yi jógee ca daara ja, yar ga ñu am ak diine gi ñu leen def ak njàng mu sell ma ñu jàng, ndax dangay am tawféexu fépp fu sa soxna Jaara yëkkati ab bayit rek, bu jàngee rek ñu ne soxna Jaara mii kat ca daara ja la jóge, ndax njàngalin way fa xam ne moo nekk ca biir daara ja. Ñu koy ñaanal sëñ Moustapha Bassirou, Yàlla yokki leeram ci tawféex googu nga xam ne defal na ko ñun ndey soxna Jaara yi. Di ñëw nag ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne moom la soxna Maam Jaara Mbàkke àndal ak fédération bii nga xam ne ñoo nekk fii ci Ndakaaru. Waaye it di wax ne da koo ànd ak fédération yépp, ndax gis nañ ne bi ñu sumbee liggéey bi ba tey ay fédération ñi ngi ci biti, waaye it ñi ngi ñëw di ànd ak ñun ci liggéey bi. Te xam ne ndigal li mooy dañoo bëgg liggéey ba nga xam ne moom la ñuy def ca daara ja mu nosu, ndax loolu de bu fekkee ne loolu am na, daara ja dinañ ci am tawféex. Sëñ Ablaye junj na ko léegi, ndax daara ji dañuy am ay bëgg rek, comme toogaay bi dafa xaw a yàgg ci sëriñ bi, di wax ne projet bi nga xam ne moom la daara, moom la fédération daayira Maam Jaara yi taxawal fee ca daaray Soxna Jaara. Yëg-yëg giñ ci am mooy daaray Soxna Jaara ji dafa war a mën a bokk ci daara moderne yi nga xam ne ñoo am ci dëkk bi. Daaray Soxna Jaara ji, bâtiment yu rafet yi ñuy gis ci Ndakaaru jomb ko. Daaray Soxna Jaara ji, Soxna Jaara yi di dox ci ay pavage jomb li ko. Ñu am fa espace verdure bu rafet boo xam ne ku day naatal daara ji, wala mën faa def loo xam ne bu ëllëgee soxna Jaara yi meññeef ya fay am danañ ca mën di ko jariñoo. Loolu moom mooy xalaatu fédération daayira Maam Jaara bi nekkee ci Ndakaaru. Moo tax ñu taxawal benn plan de masse. Plan de masse bi nag, comme ni ko vidéo bi wanee léegi, am na ci loo xam ne ay farata la te lu jàmp la woon, muy teg bi nga xam ne dañ koo teg dëkkuwaayu jàngalekat ya nga xam ne ñoo nekk ca biir, ndax gisoon nañ ne seen dëkkuwaay xat na, ba tax na ñu amoon urgence su tegaat beneen bâtiment ci kaw bâtiment boobu. Moo taxoon fédération bi tàmbalee ko foofu, ba am nañ ci cant. Fi mu nekk nii ay finition rek a ci des, te bu soobee Yàlla, bu ñu amee li ñu bëgg, bu soobee Yàlla fii ak lu néew dinañ jébbal bâtiment boobu sëñ bi.